Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Banu Israël muy juif yi, ñoom la ñuy wax yahud yi. Waaye saa yoo déggee baatub yahud ci Alxuraan rek, waaw, banu Israël ñii lay waxal. Xeet wu leen gën a dëgër bopp, Yàlla sàkkut ko. Xeet wu leen yées, Yàlla sàkkut ko. Xeet wu leen gën a bon, Yàlla sàkkut ko. Sun Borom moo leen njëkk a jéppi, banu Israël. Sun Borom moo leen njëkk a jéppi, jéppi leen, mere leen ba ne leen koonoo xiradatan xaasiin. Waaw, mere, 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 mere ba xëy xëy rek ne leen nekk leen ay golo. Waaw, nekk leen ay golo, ñu soppali ko ay golo xaasi in, golo yu tekkiwul dara sax nag. Sun Borom yeggoon na fa ak ñoom. Waaw, ndax fariqan taqtuluun, fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluun, noonu lañ daan def. Li suñ Borom yónni ci ñoom ay yónnente, yónni wu ko ci baneen xeet. Waaw, yónni wu ko ci baneen xeet. Ñii yónnente yii ñu weddi leen, yónnente yi ñu rey leen. Yónnente yee dañ leen a weddi, gëmuñ leen. Yónnente yee ñu rey leen, loolu la Alquran wax. Waaw, fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Weddi nañ kuréel be, beneen kuréel yónnente yee ñu rey leen. Léegi koo xam ne moom dafay rey ab yónnente, yow Yàlla day yónni ci yow nit mu lay di woo ci ak njub, nga rey ko. Waaye yow, est-ce que da nga néeg a rey kaneen? Kon da nga néeg a rey kaneen ku dul ab yónnente? Déedéet. Ñoom pas-pas yi ñu am ak gëm-gëm yi ñu am mooy kaw suuf, maanaam suuf ci boppam rek ci gàttal, Yàlla daf ko bind ngir ñoom, ñoom ñoo ko moom. Waaw, bu dee Sénégal ñoom ñoo ko moom, bu dee Amérique ñoom ñoo ko moom, bu dee Mali ñoom ñoo ko moom, Saoudien ñoo ko moom, Israël ci gañ nekk nee ñoom gëm nañ ne ñoo ko moom, Iran ñoo ko moom, Italie ñoo ko moom. Kaw suuf fépp ñoom liñ gëm ne liñ gëm mooy moo ko moom, ñoo ko moom. Fépp fu nit nekk di dund it, da nga faa nekk ni nii rek, waaye ñoom saa ñu ko soxlaa da nga faa war a jóge. Loolu lañ gëm de, loolu mooy seen pas-pas. Waaw, képp ku jàpp ne sa yoon nekku ci, dañ laa tëlagul rek, waaye bis buñ la talee te soxla fa nga nekk ci maanaa ci sa kaw lañ jëm, ak koo mën di doon ak foo mën di doon, ba xattaa ba Amérique sax nag kay. Waaw, xattaa ba Amérique, ñoom liñ gëm mooy Yàlla dafa leen a bind ñu nekk patron addina bi, ñii ci des ñëpp seeni mbaam lañ. Loolu li la koy won mooy gis nga bu ñuy xeex, ñoom dañuy rey rek, dañuy yàq rek, faalewuñ xale, faalewuñ mag, faalewuñ jigéen, faalewuñ ko gëm, faalewuñ ko weddi, faalewuñ dara. Ñoom Iran du ko ñuy jàngal xeex, naka lay xeexee, kañ nga war a xeex ak déedéet. Problème bi am kay mooy naafiq yi ci am, nga xam ne ay jullit lañ bokk ci Iran, waaye nekk ay naafiq faram ñële. Loolu moom mooy problème bi. Wala naafiq yooyu Yàlla def ñu am ndomba tànk, waaw, benn nekk président wala jege leen wala daal nekk ci arme bi. Yooyu daal moom mooy yi nga xam ne moom mooy ayib ji. Waaye bu dee ñoomu neen moom, ña ci gëm moom te dëggal bëgg seenum réew, nekk ay patriote, ñooña moom du ñu leen jàngal xeex, du ñu jàngal nu ñu xeex. Te it boo xoolee maanaa Iran, mën nga ne at yi yëpp ba ci guerre bi sax ba mu tàmbaleeg léegi, lu weesu tey ci guddi ak tey, mën nga ne missile yi mi sànni yëpp missile yàgg la. Ndax Iran, bul fàtte ne léegi dañ koo embargo lu mat daanaka 40 at. Loolu lépp Iran mi ngi jàng di liggéey, mi ngi jàng di liggéey. Waaye nag xam nga booy liggéey lu mel ne wàllu arme, looy gën di dem, arme yi ngay liggéey di gën di dëppook jamono. Kon léegi arme bi nga liggéeyoon 2010 ak arme bi nga liggéey 2025, ñaari arme yooyu mën na bañ a nekk benn, parce que diggante bi 15 ans dox na fi. Te léegi arme ba nga liggéeyoon 2010, noo koy def? Da koy sànni.
Wala nga lakk ko wala déedéet, noo ko def. Léegi da nga koy sànni. Boo ko sànnee, Israël wala Amérique ñoom danañ activer seen radar yeeg seen antimissile yi pour ñu intercepter kii yooyu, missile yooyu. Missile yooyu tey daanaka fi mu toll nii, intercepter googu ñu koy def noonu dana leen yàqal lu bari. Ñoom ñi koy intercepter, ñoom dëkk yooyu nga ko bëgg a sànni, dana leen yàqal lu bëree bëri, parce que li ngay yónni, missile bi nga yónni pour mu faagaagal ko, loolu ay millions la jaar, ay millions dollars. Kon dana leen yàqal lu bëri. Te it ñaareel ba bu bëree, système défense bi day sonn, day am problème. Léegi nag bu boobaa missile yooyu nga xam ne doy woo ko dara, ñoom ñu def ca seen alal yàqal la ko, dégg nga, yàqal la ko. Te yàqal gam leen koy gañ la ko yàqal, alal ju bëri lañ ca ñàkk. Ñaareel ba seen système défense bi sonn. Bu ko defee nag nga bu doo ko yónni nag li nga xam ne moom yow mooy say missile yu bees, missile yi nga xam ne moom bu àggee mën naa def li nga bëgg. Loolu da ngay gis ne stratégie la, te loolu kenn jàngalu leen ko, te gis nga ne ñoom ñi ngi koy def. Waaw, gis nga ne démb ak tey lañ commencé di yónnee seen missile yu bees yi. Fan yii yëpp lañ doon yónnee ay missile yu yàgg la, te gis nga ne missile yu yàgg yooyu fi mu toll nii ci lañ bombardé juróom-ñaari réew yooyu leen wër yëpp. Waaw, parce que Iran bu lay sànni, maanaam mën na la sànni 10, waaye 10 yi, 10 yëpp sax soxlawu ko. Waaw, 10 yëpp soxla ko, waaye fi mu toll nii daanaka deux wala trois moo ci dal. Kon léegi ça veut dire que sept yëpp gars yi wàccee nañ ko. Mais wàccee boobu dafa am lu mu la ki coûté, te ki ko sànni moom coûté wu ko dara. Waaw, maanaam tey fii bu dee man li ma sànni 20 000 francs laa ko jënd, laa ko defaree, 20 000 francs lay jar. Yow li nga ko wàccee, li nga xam ne yow maanaam moom nga wàccee missile boobu, moom nga utiliser ba missile boobu wàcc, yow léegi 20 millions la jar. Waaw, kon léegi yow da ngay gis ne yow yaa ma gën a perte. Te loolu gis nga ne Iran ñu ngi koy def te kenn jàngu leen ko. Moo tax ñoom dëgg la, émission dana am, da ngeen a war a dóor continuer, da ngeen war a def nangam. Waaye man moom fi may amee jiixi jaaxa mooy njiit yaag, maanaam ñi yor armée beeg yu demee noonu, ndax raxuñ leen ak ndax président bee fa nekk ne ak yiñ koy tuumaal ak yiñ njort yi niñ ñaawee ci moom ba mu fi toog léegi yi xew yooyu daal, sama njort moom foofu lay ñaawee. Waaw, waaye à part loolu moom, maanaam ñoom stratégie moom mën nañ ko. Voilà nag, est-ce que ñu infidèle nekkul seen biir.